Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Jërë ngeen jëf. Xam ngeen ne ñoom ba ñu egsee rek dañ leen a songu. Xam ngeen ne noo ngi nii diwaanu Mbadiar di gërëm ñëpp ñi nga xam ne taxawu nañu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yal na Yàlla sàmm leen, ñëpp a kontaan wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ah, gërëm ma sëy, waaye itam gërëm itam wax dëgg Yàlla Demba lay. Ah, ñoom Iba Ndiaye nag wax dëgg Yàlla dañ leen gërëm di leen di ñaanal, ndax abulaw bi mii ak ki nga xam ne Modou Bakar, wax dëgg Yàlla sant leen. Waaye itam fi mu jaar muy waa Cembar fa la ñu fanaan, dañ leen di sant bu baax a baax a baax, Pape Samb ak waa dëkk ba yëpp, tabarakallahu, fi ñu jaar yëpp, fi ñu leen tegtal yoon wi. Kon groupe aar li nu bokk daal, yal na Yàlla def na jàmmi am na jàmmi laaxira. Jërë ngeen jëf. Ah, gars yi de ngi nii ak fas yi nag, egsi nañ Mbadiar nag. La ilaha illa dese, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, yéen waa groupe bi, waaw. Fas yi kay xiifuñu moom. Ndeysaan. Ñoom mësey daal jàmbaar lañu wax dëgg Yàlla. Waa léegi ñu jot ci. Samay fas yi nag egsi na jàmm.
Egsi nañ ci jàmm de.
Mbadiar kay wallaay dëkk la daal. Pencu Mbadiar Ndiaye mi ngi nii, tabarakallahu, di gërëm ñëpp ñi nga xamee jàppoon nañ ci fas wi, tabarakallahu. Département bu Kébémer, arrondissement bu Ndande, commune bu Bandañ Olof, 3 kilomètres diggante Ngumba Ngeewul ci sa càmmoñ boo jëmee Ndar, tabarakallahu. Di gërëm sëñ Demba Lay, waaye itam ah mësey ak waa dëkk ba yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ziara, di gërëm waa Mbadiar yëpp, tabarakallahu. Muy dëkk boo xam ne dëkku diin, dëkku lislaam la. Juma ju mag Oustaz Mourtala Gueye ngeen doon dégg mu doon def li nga xam ne moo di waxtaan yi. Kon nag fas wi feeñ na, na ñëpp ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko yoroon. Kon nag Mbaye Ndiaye bu Mbadiar, képp ku déggoon ne fas yoroon na fas yi feeñ na, Yàlla na nu Yàlla defal jàmme àdduna ak jàmme alaaxira bi jaay sina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Imaam a ngi noonu. Kon nag ñuy sant ñëpp, gërëm ñëpp, yal na Yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, gërëm ñëpp. Seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar fii ci Mbadiar TV. Fas yi feeñ na, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Ndiaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Ndiaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Ndiaye Madiar.